Ngir kii nga xam ne waajal na ko ba tey mu njëkk a jaar ci loxoom, tey jii mu nekk imaam. Kon ñoom ñépp a leen bàyyi woon xel. Sëñ Issa Diène, xam ngeen ne mënoo wax njaarim te tuddoo ko ci magi murit yi fi nekkoon, ku ci amoon taxawaay la. Sëñ Issa daan na def ajjuma ju jot, 1927 laa wax ba 47 gi sëñ Issa wàcc liggéey. Ajjuma ju jot sëñ Issa dana indi fii ci biir kër gi jox waa barsàq yi ab gàtt bu ànd ak saakoob ceeb ak dugub, ajjuma ju jot. Loolu 20 at la, 27 ba 47 bi mu delloo ci boroomam. Te teewut bi mu delloo ci boroomam, jàmbaar ji mu fi bàyyi woon muy sëñ Malamine Jenn di sëñ Baara taxaw taxawaay booba yokkaat lam doon jëf. Kon ñii ñëpp a leen daan liggéeyal. Cheikh Ibrahima Fall fii la ay teraagaam daan jógee ci kër Seex di fekk si mag ñi fii. Sëñ Moussa Fall mi ko njëkk a wutu it loolu la doon wéyale. Alaaji sëñ Tàkku moom Cheikh Seydil Muxtaar borom Daru Salaam, sëñ Moussa Lo nettali nañu ne am na bis mu yem ci sëñ Tàkko moo Alaaji sëñ Tàkko moom sëñ Gaawaan yónnee fi alal joo xam ne bari waay gi ëpp na, ne jublu naa ci ñaar, mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ak jokk bo ak bokk ak liggéeyal waajur. Ndax soxna Xari Faal mi ñuy wax Xadijatu Piriya, mi ñuy wax Xadijatu Pir, boo demee ci xasida sëñ Omar Fall moom sëñ Bokar Pende Yëri Fall mi ngi koy tudd. Soxna Xari Faal moomu ak soxna Tàkko Faal mi nga xam ne moo jur Alaaji sëñ Tàkko moom sëñ Gaawaan ñoo bokk lépp. Sëñ Bokar Pende Yëri Fall mooy seen waajur. Kon doon na bàyyi xel waajuram bi fi newoon, waaye noonu it la doon bàyyee xel wàllu sëñ ci ñoom sax bi muy nekk sëñ Tuubaa ci lañ dellu ci seen borom. Naka noonu njabootu sëñ Tuubaa gu jigéen gi itam, soxna Ami Seex bu màggal masaana jot day ut si, day indi lu leen jële fii, wata bu leen fi jële, ñoom moo leen daan daloo màggal ak ñoom, ak xale yi nga xam ne ay góor lañ ak i jigéen yi ñuy yar yépp, ci oto booba lañ leen di dugal ñu ñëw Touba nekk ak soxna Ami Seex muy liggéeyal sëñ Touba ci ñoom. Dama bëgg a wax ni góor ñi doon def ci doomi sëñ Touba yi, noonu la jigéen ñi doon taxawaay boobu la jigéen ñi amoon ci ñii. Kon ñii moom kenn ku mu doon ci ñoom jaroon nañu fàttaliku la màggal la. Kon su fekkee ne dañoo daje ñoom ñëpp, ñoom ñëpp nag ñu dajale leen benn bis, man damay faral di wax ne ñun waa Njaaréem sax dese nanoo dégg bis bi dëgg-dëgg, niñ ko war a xamee ak cër biñ ko war a jox des na. Ñu doon ñoo xam ne li Baye Mbaye di wax ci ay waxtaanam ne képp ku mas a teg sa bët ci seen jëmm ya, sa xel dellu ci Yàlla. Sëñ moo tax ñi nit ñi xeetu barsàq gépp mooy seenug wegu rek ak seenug raglu, moo tax ñu leen daan wax barsàq, wegu gi ak raglu gi rek. Fa ay suma taxaf ilahaka ahad yaxaf ka min xawfikahu kullu ahad. Waaw, boo ragalee Yàlla moom dëgg dëggi ragal ko, lu dul Yàlla rek daf lay ragal. Te ñoom foofu la ñu àggoon, jeex takk ci Yàlla. Moo taxit kilifa yépp dañ leen daan wormaal. Sëñ Saalihu Lo moom sëñ Mor Afsa mas naa wax Baye Mbay mii, magam la ko waxoon muy sëñ Abdou Sey Saar, ne ko kër gi li mu laaj ci worma, ku fiy ñëw sax dangaa war a sol ay kawas ndax bañ a dëgganteeg soxna yi ay tànk, muy fi ñuy dëgg seen tànk nga bañ fa dëgg yow sa tànk, nga sol ay kawas. Ne ko te kawas yooyu boo ci génnee na nga ko waggar, boo ko mënta waggar nga lakk ko benn yoon. Nga xam ne Baye Mbaye mii nettali na ma ne sëñ Saliou Lo suñ ko masaan a jóg day gëmm wala mu nëbbu xar kanamam, ay bëtam lam leen di jox da koy teg nee.
Ngir maanaam ci xam leen ñëpp joxe woon worma ak bàyyi gi ñu leen bàyyi woon xel. Ñu doon ñoo xam ni jikko yu tedd yi alxuraan wax yépp daje woon na ci ñoom. Damay njëkkante rek ci kàddu yi. Soxna Moomi Ñang moom soxna Ami Cheikh, dégg naa mu nettali sëñ Abdourahman moom sëñ Moussa Lo ne ko daan nañu daje ñoom soxna yi ci néeg soxna Aminta Jobbe, mooy wéjuru sëriñ Abou Bakrin moom sëñ Tuubaa. Moo daanaka moo leen xawoon a féete mag. Soxna Moomi ne soxna Moomi ne loola moom da koo fekke dund ko. Daan nañ daje ñoom soxna yi ci biir néeg soxna Aminta Jobbe di yëkkati ay xasida. Sëñ bi joxoon na leen xasida yi nga xam ne moom la ñuy wax sas wi. Ñi jaar ci kër sëñ Saliou xam nañ sas wi. Yooyu bokk na ci xasida yi leen sëñ bi joxoon. Nee na bu ñu fa masaa daje di yëkkati njàng mi nuy jàng, ki ne ci bitti sax du ko mën a dégg, ndax dañuy sàmmoonteeg seen kàddu ci yëkkati ko ci kaw. Nga xam ne dalay fàttali li alxuraan ne: waskur maa yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma inna allaha kaana latifan xabira. Melokaan woowu la ñu yoroon, moo tax ñoom dañoo dëggal li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon nu wax ca Saadatu Tulab. Moo tax Sëriñ Tuubaa mbiram kenn xamul lu mu doon. Moom moo leen waxal boppam niñ mel, sëñ be leen waxal boppam, te booba ci yoonu misaal la ci jublu, waaye loola mooy noona rek, loola rek mooy tënki léppi waxtaan bi. Dane naawa nakaxtu muslimatin moominaat xaanitaatin taibatin xabidaat. Melokaan woowu rek lanu yoroon, moo doonoon it seeni jikko. Kon noo ngi ñaan njaboot gi nga xam ne dañ joo yaroo ci seen loxo di leen fàttaliku, te ñu ci bari fi lañ jànge, jànge fi liggéey, waaye jànge fi alxuraan. Baay Mbay mii am na ci allu, am na ci mag ñoo ne fii ñoo xam ne seeni alluwa sëñ Mbaye ci daan bind. Booba mi ngi kër sëñ Moor. Léeg-léeg soxna yi ñu am jafe-jafe ci bindal donga yi, dañuy dajale alluwa yi yónnee ko sëñ Moor Mbay si. Bu ñëwee sëñ Moor xool ku ci nekk alluwa fa nga toll war ñu war laa bindal, ñu bind la. Bari na ci ñoo xam ne Baay Mbay mii moo leen daan bindal, ci bind na ci seeni alluwa ba tàyyi ci mbooloo mi ñu nekk fii. Loola yi yépp day tegtale dogu gi ñu amoon ci ñi ñu leen joxoon. Loola nag tey moo jur résultat bii. Moo tax ñi ngi ciy fàttaliku bu baax soxna Absatu Gay bokkoon ci ñoom. Ñoom nag àggoon nañ foo xam ne buñ ne damaa bàyyi kenn tudd kenn, ndax ñoom koo mës a tudd ci ñoom mel nga ne tudd nga ñëpp. Waaye soxna fàttaliku it soxna Aminta Madu Mareema Jóob mi nga xam ne mooy jigéenub sëñ Moussa Kayal. Waaye fàttaliku ci it bu baax soxna Roqayatu Sugu. Waaye it fàttaliku ci bu baax soxna Faati Jóob, Fatimatu Jóob mi nga xam ne mooy saqiqatu soxna Aminta Jobbe, bokk ak moom lépp. Waaye fàttaliku ci soxna Aminta Njaay Géey mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Makkata Barama Xaab. Naka noonu it fàttaliku it soxna Fatimatu Ñaan. Waaye fàttaliku it mbokkam ma soxna Binta Ñaan, ak mboolem mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii. Bis bi di bis boo xam ne bisub ñaan la, waaye bisub fàttaliku la. Néewaa na lool nga fekk tànt yu toll nii te doo ci gis benn toogu. Barab la boo xam ne ku fi ñëw xam ni ñi fi nekkoon dañoo wàcce woon seen bopp. Moo tax ku fi ñëw boo agsee rek yow ci sa bopp barab bi moo lay wax boppam ak melokaanam. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu boroom fayal nu leen, dolli leen ay leer ak ngërëm, waaye it bàyyi fi itam njaboot gii ba bis bi nu yàgg koo taxawee. Dafay ne jataay bi dañuy njëkkante ak waxtu wi, ni ñu waroon a jële mawdu bi yàkkamti ak ni jataay bi demee tax na te it bëgg ñu sonn ñu ci waxtu, tax na ñu ne nañu njëkkante rek am lu ñu ci jukki, ndax am na ay jataay yu ñu ci defoon. Màggal gi jub si def nañ ci ay jataay ci Almuridiya, Baye Mbay mii def na ci ay jataay, man mi am na ci jataay yu ma ci def Touba. Boobaak léegi ñi ngi koy teg. Kon daanaka ba kàddu yi fii moom isaaru sukkur rek lay doon, yëkk feeñal ak cant ak ñaan suñu borom yàggal fi sunu kilifa yi koy taxawee. Te sëñ Ismaayila mii moom Cheikh Mamadul Mourtada mu Cheikhul Khadim Di kilifa ak jataay bi, ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Am na ay bayit yu mu defoon ci ñoom, moom sëñ Ismaïla mi defoon na ay bayit ci ñoom, sëñ Abdourahmane joxoon na ma ko. Bu ma ñëwaatee beneen yoon sax bayitam xasidaam googu danaa ko àndaale. Kon Baye Mbaye, bismillah.
Baye Mbaye, ah, waaye Baye Mbaye ñoo ko taamu, loolu lañ ma doon déy léegi, ndax ne dafa am loo daan.